Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Njiitu réew mi Macky Sall tabb na kii di Imam Khadim Bousso si limub ñi war a bokk si Conseil économique, social et environnemental. Moo ngi noonu. Kon président Macky Sall ba léegi, donte mën nañ ne 2 fan képp moo ko dese si nguur gi, waaye teewul nag ma ngay samp lu ni mel ni gouvernement bu bees. Moom nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool. Sénégalais yi jàpp ne daal moom président Macky Sall jamono bii daal li muy def sabotage la. Waaw, ndax ak lu mën di xew, ñi muy teg si ndombal tànk yi di leen samp, kii di président Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee, ñoom ñëpp da leen di raxasaat ba mu set wecci. Te lii nag mën naa nekk loo xam ne sax dafay jaxase. Nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool, ndax ku mu samp ni ba teg la ba nga am li nga xam ne nag moo di yaakaar, kii di président Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee daat lay dindi. Su boobaa nag mbir mi dina nduru leneen loo xam ne Sénégalais yi bëgg. Mu mel ne nag moom président Macky Sall ñu ngi ne nag jamono bi dafay maanaam jaxase donc moo tax muy def lu ni mel ak saboté. Moo ngi noonu. Ñu des foofee sa Touba Mbacké, sa allié, am na benn xale bu góor bu ñu fa faat, mu daal di ñàkk bakkanam. Nee ñu nag li ñu ko ni ñu ko gisee nduru na ni daal moom mii di xale bu góor bi dafa xaru. Nekk nag mbir mu doy waar lool nag. Mu ngi amoon niki démb si ay boor yi timis, ñu fekk ko daal, gis ko mu tàmbale di yàqu. Mu nekk mbir mu doy waar. Sapeur nag daal dinañ ko fay jëlee, daal di koy yóbbu fi nga xam ne nag moo di service d'hygiène.